Mais après nga jóge fa nga ber sa daara. Loolu mooy sama introduction.
Jërëjëf Sow, merci beaucoup. Dañuy dem direct si Maya. Ñi ngi wax vivre en famille ak nekk ci appartement. Xale yi jigéen ñu ci bëri léegi nag dem ci appartement yi moo leen gënal, parce que peut-être foofu la ñu mën a gën a amee li nga xam ne mooy seen paix autour de leur famille, de leurs enfants et de leur mari. Ñu bàyyi la yow nga introduire en attendant ñuy mujjee ak Benoît.
Tout à fait. Donc vivre en famille wala vivre en appartement, man je me dis que loolu sax warul nekk question du moment où nit toll nañ ci jamono boo xam ne dangaa war a xool li la arrangé nga koy def. Tey du ma dem dëkk ji par exemple kër famille wala ci appartement juste parce que dafa neex diw wala ni dafa neex diw. Couple ngeen, ku góor ki la ak ku jigéen ki. Ku góor ki am na ci kàddu, ku jigéen ki également am na ci kàddu, parce que am na si femme yoo xam ne dëkkuñu seen kër goro yi, mais géographiquement parlant dëkkuñu fa, c'est-à-dire que dëkkuñu ca kër ga, mais lépp lu leen fa war ña ngi koy def, ña ngay toppatoo mère bi, lépp loo xam ne rek goro bu baax war na ko def envers sa njëkke, envers say goro, yaa ngi koy def. Am na koo xam ne papa, on n'est pas en train de parler de ma vie. Non, non, en fait dëkkuma kër goro parce que man sama goro yi maa ngi leen di nuyu de passage, ñi ngi ba Louga, man maa ngi Dakar, te ñu nangul ma ko, alhamdulilah, côté boobu.
Bàyyi vie privée jàmbur yi ngay
Fii sama vie privée.
Ah non, laqale nga Demal, demal, man.
On n'est pas là pour parler.
Lan ngeen di jooy?
Man du ma mayaare boo duggee sama vie privée dañ ci génn.
Man du ma fen, ñëpp xam na ne du ma fen. Lan la may attaqué ni di ma songu?
Yegg, bàyyi vie privée yi ngay sóor.
Ban vie privée laa dugg? Damaa tudd kenn.
Bàyyi, yaa ngi ni dëkkoo kër famille, sonal nit ñi, yow yeggal.
Ah, man.
Maya, yeggale. Dëkkul kër famille.
Day wax de. Ci kër samay famille rek waxul.
Dëkkul kër famille, moom rek
Non, non, waxul dëgg.
Moom ak xajam.
sama ay famille ñoo ma ëmb, ñoo ma Suba ba waxul dëgg. Waaw, ay sàcc fa ne. Waaw, ay sàcc.
Kon père, yow dëkkoo sa kër famille.
Moi, toi.
Sama kër famille laa dëkk. Faale na ma wër.
Toi,
Faale ah.
Non, kër gi nga dëkk yaakaar na.
Toi, moi, le chien.
Eh.
Ouais.
Waaw.
Monsieur, madame,
Yow, yow am nga ab xaj yow?
Deux.
Toi,
Waaw, Ñaari xaj.
trois.
Waaw, yow am nga ab xaj.
Elle vit en famille.
Yow am nga ab xaj. Waaw, je vis en famille. Je vis avec ma famille.
Tu ne vis pas en
Waaw, entouré par des agresseurs, des voleurs, des criminels, des tueurs.
Non, non, non.
Père, wax ji yëpp daa jarul.
Waaw, entouré par des agresseurs, des voleurs, c'est des criminels.
Père, wax ji yëpp jaru ko yow.
Ah, yow dama ne yow rek a dëkk yow. Eh, dama ne Benoît dong ak këram la.
Waaw.
Dama ne waxuma la kii. Dama ne Benoît dong la ak këram.
Waaw, d'accord.
Yow bu ma la way.
Waaw, weddi ma, mais léegi yow d'accord nga ne yow rek a dëkk ak sa jabar.
Benoît dong eh
Yow dëkkoo sa famille. Yow rek a dëkk.
Monsieur, madame le chien.
Yow fekk sa xaj ak sa jabar.
Dama ne Da ngay may déglu.
Man ma ñëw sa kër.
Samay doom defar naa leen, defar leen ba jógee cité. Dugg nañu cité ba génn.
Pied dans l'eau.
Ah waaw.
Père.
Cité. Dama leen a defar ba ñu dugg cité caara yéen a may dégg.
Yàgg na dëkk. Yàgg na dëkk, ñun wax ji yëpp jaru ko.
Cité.
Yàgg na dëkk.
Samay doom.
Waaw, yàgg na dëkk.
Waaw, man ak sama njaboot ak samay sët. Samay sët yi fi ñëw ñoom.
Yan sët yi fi ñëw?
Waaw, ñu ma dëkkal moom mooy ma famille. Waaw, mooy ma Benoît dong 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 Benoît ak jubub neenam ñoo dëkk.
Madame, monsieur, Papa.
Benoît ak jubub neenam ñoo dëkk. Barke borom Touba Mbacké.
Benoît, ses enfants ne sont pas là.
Mënoo maa bàyyi. Benoît ak jubub neenam ñoom ñoo dëkk. Mennum Benoît ak jubub neenam.
Waaw père, yaakaar na ba tey li moo famille rek ngay wax famille.
Waaw, dégg nga, je suis avec ma famille. Je suis entouré par ma famille. Dinaa wut ab xaj ndax wóorul. Gis naa, damay xool, du ma ngaaka, damay gis.
Na commencé ci yow.
Laay Commencé ci man.
Toogal, toogal.
Dëkkoo Dëkkoo sa
Eh, dama ne. Waaye laaju ma la, déglu ma. Wax ma la.
Papa, maman, le chien.
Non, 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 non.
Yow yaa sa jabar
C'est pas vrai. C'est pas vrai. Je vis en famille. Je vis en famille.
Waaw père, li tax Question ma lay posé ndax moo ma ko tontu.
Waaw, je vis en famille. Waaw, je vis en famille entouré par des ennemis, des agresseurs.
Déedéet. Déedéet.
Barke borom Touba Mbacké.
Boga.
Waaw.
Sama question, dama am question.
Damay dem ci
Non, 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 nan dem ci thème bi. Nan dem ci thème bi.
Ah, yow nga taxaw fii di wax ñi wax.
Li may wax
Kenn du dem, kenn demul.
Yow nee nga ma rek a dëkk.
Yow la ñuy taxaw.
Dëkk ak goro.
Bu nekkee ci ñun kenn du dem.
Waaw, d'accord, yow rek a dëkk.
Waaw, yow tu vis pas en famille yow.
Bu nekkee ci ñun kenn
Waaw, ah ah.
Waaw, ñun d'accord nañu.
Ah, man Man la man
Man plus que famille kay. caméra kër ga fees dell.
Kan ah ak man it.
Déedéet.
Ak man it noonu.
Yow xaj bi rek ak sa jabar.
Borom Touba Mbacké, man it noonu la. Noonu la.
Waaw, d'accord.
Nañ bàyyi mu sedd.
Maag samay sët ak sama soxna.
Non, mag kenn du ko sës.
Déedéet,
Monsieur, madame le
Mag kenn du dem ba mu sës, c'est pas grave. On comprend.
Au bord de la mer.
Mag kenn du ko sës, yéen tamit sës, d'accord.
Déedéet, kenn sësuma de.
Non, mag kenn du ko sës.
Waaw papa, xoolal bruit bi mi ngi commencé bëri, franchement faut pas t'énerver.
Ah, noonu la.
Madame sax ngay reetaan.
Bu leen ma sosal. Man sosuma fenn.
Mais père ay tubaab.
Kenn sësuma fenn.
Mais père
yow yaay tubaab, yow mi dëkk yow dong.
Mais père tubaab la de.
Yow mi dëkk yow Yow Déedéet, yow yaa dëkk yow dong sa kër.
ngan di xaj ak jabar ak moom kese. ci wetu géej.
Man lu xuma la. Waaw, soo doxalee sa bët sama diggante ak yow ma dal.
Da lay luqi de, tuuti tuuti nii dañ la soxla, da lay luqi de.
Li ma leen wax moo leen naqari, ñu may sosal, ñu may sosal. Li ma leen wax moo leen naqari. ñu may sosal.
Te français lay làkk këram, du làkk olof.
Ma Man mii.
Waaw kay. Man maa gis vidéo bi, xaj bi tëb mu kott ko nii. Waaw.
Naan ko ninu.
Na ko ninu bii la. Waaw.
Bu yeewoo Wuy ma, bu yeewoo day dem ci géej gi.
Ne ko ninu. Ngan di xaj. Waaw yow.
Dugg si waat ci këram. Yaa ko madame.
Bu ma ko waxati.
Vrai tubaab.
Non, bu ma ko waxati. Bul ma ko waxati. Du ma ab tubaab. Waaw, bul ma ko waxati.
Père, yaa ñeme dëkk.
Maa dëkk ak sama njaboot. Man ak sama sët, man ak samay sët ak samay soxna.
Amul benn.
Ak samay.
Benn.
Waaye mun leen maa
Nañ dem ci Maya.
Demal ci Maya.
Ayca.
Dëkku leen ak i goro de.
Maya, on t'a bien défendu.
Dëkku leen ak i goro de.
Taman commencé.
Parce que borom tubaab ak i goro.
Yow commencé
Je disais
Waaw, te doon ay njàmbur njàmbur.
Ñu ngi jéggalu ci bruit bi, il fallait que ñu kii ko.
D'accord, donc je disais que nit da ngay xool li la arrangé. Comme tu l'as si bien dit, da ngeen a sëy, fas yéene am ay njaboot, nga war a dox jox le bon exemple ak sa famille, jox leen éducation bu baax.
Dëgg la.
Su ma nee da ngay xool li la arrangé, li la arrangé mën na doon nga dem sëy kër famille. Par exemple, man Maya maa ngi liggéey, sama jëkkër mi ngi liggéey, amuñu peut-être moyen yoo xam ne am nañ, war nañoo war a mën am ay nunu quoi que ce soit, nga dem dëkk kër famille, am nga goro gu baax goo xam ne soo demee liggéeyi day jël sa tam uuf ko, gën ko bëgg sax doomam. Am nga njëkkee yoo xam ne heure sangu xale ba su jotee danañ ko sang, heure lekk danañ ko jox mu lekk, féetewoo seen place. Mais soo gisee nit ñi di bañ kër famille yépp, c'est parce que am na lu tax. Nañ ko waxtaan, nañ ko waxtaanee tëddee. Li tax ñu ne bëgguma dem sëyi kër famille, parce que soo fa demee ñaawteef yi fa nekk doy na waar, papa, on va le dire. Parfois famille boo gaa wax nga ko sànq, su problème amee ñu teg mag yi ñu lijjanti. Parfois famille boobu mooy créer problème bi, parce que da ngay sëy kër, à la place ñu accueillir la, jàppee la ñi ci kër gi nga bokk, mais da ngay ñëw ñu def la noonu, yow jëkki seygoo ñu def la noonu, di la xoolee benn bët bi. Da ngay gis koo xam ne mi ngi nekk di sëy kër famille, amul benn sutura ci boppam. Soo génnee sa nekk, li ñuy njëkk a xool ba xam si da ngaa triste, ba xam si da ngaa kontaan, di yërlu ci nopp yi, ci di déglu, di déglu, xool ba xam si da ngeen doon xuloo démb, pour que suñu génnee, pas pour ñu régler ko, ñu jàmb kenn ki.
Dëgg la. Di la
Effectivement, te en général jigéen ñi sëy ci biir kër, amoo fa avocat, amoo fa défense. Ñun jigéen ñi sëy ci biir kër yi, yaakaar nañ ni lépp lu ñu war a mën a jotee ak suñu borom kër, ñun ñoo tooñ. Nga génn, sa goro fasal la kanam, say njëkke di la gaaruwaale, sa njëkke naan la lu tax fóotaloo ma. Mais pourquoi may fóotal sama njëkke? Yow ngay xale, man may xale, yow nga am loxo, man ma am loxo, yow sa yére tilim, sama yére tilim, sa yéreem su sa yére su tilimee, lan moo la ko teree dem, yow sama njëkkee dem fóotal sa bopp?
Léegi sa goro la.
Sa goro, d'accord, mën nga ko fóotal, je suis tout à fait d'accord, parce que Sama non Papa, bu ma dugal ci ay
Sa rakki jëkkër nag yoo xam ne amagul jabar, amul doom. Rakki jëkkër. Dama lay laaj sa rakki jëkkër joo xam ne bu ne la yaa ko yor.
Bu ma
Dama ne sa rakki jëkkër joo xam ne mi ngi jàng, amagul, yoragul.
Bu boobaa Waaw, d'accord.
Nekk ci sa kër.
Yow dañ la takk pour nga
D'accord, ma wut
Doo ko fóotal.
Dañ la takk pour
Papa, ma wut fóotkat ñu koy fóotal. Papa, ma wut fóotkat.
Waaw, man gisuma loolu.
Ma wut fóotkat ñu koy fóotal.
Du fóotal bopp.
Yow kon yow kay
Ma wut fóotkat.
Les temps.
Amul loxo.
Jàngal ko lu ñuy fóotee.
Effectivement,
Jigéen ñi sax léegi ñi ngi yar seen doom yu góor yi.
Non, bu góor ba laa la wax.
Même jigéen ñi léegi ñun de ñun dinañ yar suñu doom yu góor.
Waaw. Doo ko fóotal. Waaw, dama ne.
Incha Allah rabbi ñu mënal seen bopp ay affaire.
Waaw, bu ne bu xamagul dara. Boo xam ne yaa ko yor muy sa rakk jëkkër.
Ku nekk université xamul dara. Ku nekk université xamul dara.
Dama ne nekkul université.
Doo ko jàngal hygiène.
Mi ngi def CM1 CM2.
Mais jàngal ko hygiène.
Dama ne léegi gone gu ndaw laa la wax. Di def CM1 di def CM2.
Ku nekk université day jox ay yére Maya. Université
Waaw, d'accord, waaw, déglu déglu. Waaw, CM1 CM2.
Je peux Ankay.
Doo ko fóotal.
Yaayam fóotal ko.
Yow ñëwal.
Dégg nekkut ak yaay, nijaayam la ne yow yaay nijaayam.
CM1 CM2.
Man maa nijaay.
Waaw, attanu
Mais on écoute Maya, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît.
Dem fóotil.
Nee na Ma ne ko nijaayam moom Benoît, ma ne ko nijaayam yaay ndeyam yéen a bokk ndey baay wala yéen a bokk baay, mu ne na dem fóoti.
Père. Waaw, mooy dëgg.
Yoo xam nga ne ay ci ab jarbaat boo xam ne doon na ko jox.
Bu dee
Nañ ko bàyyi mu continuer.
Papa, bu dee moo bu ma wax ñu dagg ma, man je vais me perdre.
Ah, bu njëkk
Li ma bëggoon wax sax du parce que on n'est pas là peut-être pour diaboliser.
Bu njëkk dama ne bu njëkk ba jarbaat ay doon Bu njëkk ba jarbaat mooy doon.
On n'est pas là, mais man mën naa taxawaay ni am naa couple yu bari yoo xam ne xam naa ni suñu dëkkoon ñoom ñaar kase mën nañu sëy ba ilaa yow mi diini, parce que ku góor ki du am problème, ku jigéen ki du am problème.
Jarbaat.
La plupart du temps ñi leen wër ñooy am problème, ñi leen di wër ñoo leen di jaxase. Da ngay sëy kër famille, nga xëy suba gàddu sa saak ni da ngay liggéeyi.
À la place ñu comprendre nga ah liggéey bi ngay def kat, soo ci amee da ngay jàppale sa borom kër ba mu lépp war a mën a yomb ci moom. Ñu ngi noonu, ñu ngi naan dafa bëgg tubaab, dafa bëgg def yëfu tubaab, wala dafa bëgg a taxawaalu, wala ñu ni la sa ay bi kan moo la koy toggal. Man xam naa ku jigéen koo xam ni sëyam yàqu na malheureusement parce que da doon liggéey, jëkkëram nangu ci, nangu ko ci loolu. Su xëyee suba war a dem door, goro bi ne ko kan mooy togg añ bi? Mu ne ko mais man indi naa jànq teg naa ko. Mu ne ko man du ma lekk lekku jànq, man sama goro moo may toggal. Ñuy dundee noonu, muy am ay problème, di am ay problème, xëccoo am ci ba ku góor ki il a préféré se ranger à la ci côté famille am, ci côté yaayam, parce que danaan man kat bëgguma perdre sama yaay, bëgguma perdre sama ay sœur, bàyyil ma sacrifier kan sama jabar. Àq la papa. Donc am na si famille yoo xam ne da ngay ñëw sëy si ci biir kër gi, déjà ñu ni la non, yow yaay fóot, xar yi yow yaa leen di jox ñu lekk. Xaaral rek, dafa ndànk papa, maa ngi ñëw, bu ma dagg, bu ma dagg, bu ma dagg, s'il te plaît. Yow yaay fóot, d'accord, mais yow l'essentiel na sa ay yére set, quitte à ce que ma dem jël fóotkat fay ko man ci sama doole mu fóotal la, c'est la même chose, it's the same. Par exemple ñu ni la ci kat yow yaa war a togg añ ak reer, nga xam ne kër gi soo fi nekkee am na nu muy demee, togg entre togg añ beeg reer bi, da ngay nekk ci waañ bi de 8 heures jusqu'à 19 heures, yaa ngi ci waañ bi. Soo demee wut kenn ku ne ku la jàppale, nga wut jànq wala dara mu lay jàppale ci kër gi. Ñu ne noonu dafa bëgg lu yomb. Yéen da ngeen a yaakaar ni sëy égal souffrir, da ngeen a yaakaar ni sëy égal saleté, da ngeen a yaakaar ni sëy égal tant que defuñu la ay métit, tant que defuñu la ay métit ba àdduna bi yépp wax ni ah kii kat muñ na, que foofu ngay war a mën a jure ay doom yu baax. Non, moi je suis pas d'accord. Sëy mën na neex papa. Appartement yi ngay gis, am na si ñoo xam ne dañuy weñ seen loxo, par exemple seen loxo jëkkër. Par exemple sa jëkkër waroon la jox benn somme, nga xam ne sa yaay aussi laaj na la ko, soxna si lu muy def, bul ma ko jox, demal nga jox ko sa yaay, parce que ñu ngi dund en appartement. Soo ma ko joxee tey jii, danaan c'est à cause de moi. C'est-à-dire que jigéen gu baax yi nga xam ne ñi ngi nekk ci biir sëy yi, ñi ngi nekk ci biir appartement yi, ñi ngi sacrifier seen bopp. Sa yaay da lay laaj 100 000 francs par exemple, tu n'as pas ces 100 000 francs. Sa jabar bokk nattam ba mu mat 500 000, dem jënd ci benn bijou en or pour sagal boppam. Sa jëkkër ne la non, sooy dem sama kër famille bul ko takk, parce que man kat sama yaay ñaanoon na ma 100 000 francs. Tey jii li nga takk ni su ko gisee danaan daf maa bàyyi. C'est-à-dire que ñun on se sacrifie, alors que or boobu ku góor ki jëndalu ko ko.
Waaw, mais boobu Loolu may ma, soo gisee mu wax la loolu, bul si ñu ngi dem sama kër yaay waaye bul takk or ba, c'est parce que sa yaay am na doomam ju jigéen, wala boog yow am nga rakk ju góor joo xam ne mi ngi tëddaale opp joo xam ne wala feebar foo boo xam ne dégg nga, mu war koo faj.
Moi j'ai vu ça, li may wax nii. Continuel,
Moom faju ko. Yow nga dem jël loolu dem burum lu ko jëndee ko or.
Léegi lan nga bëgg ñu jox la ko nga dem fajee ko?
Ah, sarak.
Non, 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 j'ai pas dit ça. Ku jigéen ki moo bokk na tam. Papa, tu n'as pas compris.
Léegi ordonnance 5000 daal di koy téye, nga dem jënd or 500 000. Ah, ndeke 500 000
ci alalu kan? Ci alalu kan?
Déet, su fekkee da ngay vivre en famille.
Non, mais ci alalu kan?
Le partage.
Moi j'ai 500 000 francs bokk sama ay natt. 1000 francs, 2000, ba mu mat 500 000, ma dem jënd sama or boo xam ne tey jii en cas de wuyaayu dama koy dem jaay sax, faj ci sama ay soxla. Nga ni or boobu noonu par exemple, au nom de la société, dama ko takk parce que damay bañ mu ñaaw. Bu doon yow yaa ma jox, bu doon yow yaa ma jox, bu doon yow yaa ma jox
Dama lay laaj le partage.
C'est-à-dire que je prends mes 500 000, je prends mes 500 000, je le donne à sama rakku jëkkër bi mu dem.
Man te sa yaay su feebaree sa borom kër na la yaakaar.
C'est pas une obligation.
Sa yaay su feebaree yow, sa borom kër na la yaakaar.
Fan laa jëlee 500 000?
Dama lay laaj sa yaay su feebaree
pour yow sama ay 1000 francs, sama ay 2000 yoo xam ne dama ko daan dajale. Tey ji am na nu muy demee, soo amul soo amul njëgu location, sama or boobu noonu laay dem ma jël ko, ma dem ma jaay ko, fayal la sa location.
Dama ne yow ku jigéen ki sa yaay su feebaree, sa borom kër na ci yaakaar. Gis naa ñu bari ñoo xam ne faj nañu seenu goro.
Je suis tout à fait d'accord, soo ko mënee papa, mais je suis tout à fait d'accord.
Gis naa ko. Ñu faj seen seenu goro.
Mais ce n'est nullement une obligation.
Ay góor yoo xam ne seen yaayu jëkkër wala seen baayu jëkkër wala seen rakku jëkkër, ñu dugal ci moom ay millions.
Mais du obligation.
Am na.
D'accord naa.
Yaa yow nga ne yow sa 100 000 yooyu, doo ko dugal ci rakkam ceenu or ga nga jënd.
Pas dit ça.
Yaa yey nëbbu ceen yaa yey nëbbu ceenu or ga, ndax soo demee daal di fekk sa njëkk jigéen amul mbub mu mu sol, yor juróomi doom, su amutu dàll, lekkut naanut, tëdd am goitre wala feebar feebar metti.
Papa, bul ma déglu pour di ma tontu.
Soo fa takkee ceenu koor dina ne kii kat lépp lu mu takk mi ngi jóge ci sunu càmmiñ.
Jëkkëram.
D'accord.
Après,
Papa, kon
Dinañ ko wax.
may ma may ma àggale.
Loolu lay nëbbu. Loolu jekkul.
Lu tax jekkul?
Dama ne yow yaa ko war a bañ, yaa ne ah déedéet, Seen or gi kat du ma ko jënd te sarak ji tëdd opp.
Ok papa, gis nga gis nga dans la
20 junni nga ko faj wala ordonnance 40 junni nga ko faj am déet.
Waaw, loolu nite na.
Ah, loolu nit.
C'est évident.
Waaye dama la ne man musuma wax waxi dof nga naa man nite.
Waaw, mais soo ma bàyyi ma exprimer wu, nan nañ mën a waxtaanee? Kon ma bàyyi la nga àggale nga wax ne
Nangu nga loolu.
Man de su ma naree jëndal sama jabar seen mu takk ko, ma koy ne nëbb ko, yàlla na ma Yàlla.
Naa la bàyyi nga wax ne sama xel.
Logique na bokk.
Dama ne Yow su say pexe jubee, su say pexe jubee, doom dootul déggal ndey.
Naa la bàyyi nga wax ne sama xel.
Su ma naree jëndal sama jabar cher.
Waaw.
Ne ko làq ko.
Waaw.
Yàlla bu ma ko Yàlla maye.
Nañu bàyyi Maya mu daane ñu ñëw ci yow. Maya, vas-y.
Takkal.
Moo bon.
Vas-y, tu as une minute.
Waaye yow yéen da ngeen di caaxaan rek.
Donc gis nga papa, s'il te plaît rek, soo ma daggee lu ma moo bu ma wax.
Dara Université nga kii di jàng ay leçons yu garaaw.
nga tontu ma ci man à la fin je vais rien dire.
Kon lii ma wax ak yow, li ma la yay dominé la.
Yow Maya, papa di sewal bët naan non su ma dëggee du may kii.
Waaw, damay kii, waaw.
Di bës.
Waaw, daal di je ne sais pas encore le mot.
Xoolal ma farul fenn moom.
Je ne sais pas nan la koy waxee.
Xoolal ma fa.
Te yow nga jaar université di jàng ay leçons yoo xam ne yow droit nga def, juriste nga, droit nga def, université nga jaar di jàng ay articles yoo xam ne da nga koy parceriser. Lii nga waxtaan léegi rek nga ne fàtte nga. C'est parce que dama laa dominer.
Yow bàyyi kii, yow papa.
Dama laa jëkk mais naa ak tubaab.
Non,
Waaw, gaaw.
Te dama ne keroog ba ma waxee moom waa Louga doona taxaw ne ma ñoom yaayam ñoo jëloo kër.
Dëgg la, dofut. Oui ma papa.
Nee na dara dal.
Waaw, oui ma waa bàyyi
Waa Louga yaay ñoom.
Dara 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 daluma.
Dara dalu la ngay dof doflu.
Ay waay, kañ laay wax? Bismillah rahmaani rahim. Ay waay, kañ laay wax papa, kañ laay wax?
Papa, nañ ko déglu, nañ ko may une minute. Waa léegi oui ma nañ ko may xoolal.
Du ma jubóog yéen.
Nañ ko may une minute de silence.
Yaa ngi wax.
Ay ca demal.
Non, sérieusement quoi, papa. Papa, laisse-moi terminer.
Léegi tu as une minute, mais yaa ngi wax de Maya.
Donc je disais, soo gisee nit ñi ni par exemple damay dëkk en appartement, jàmm ak salaam moo tax ak bëgg sëy bu yàgg moo tax ñu ne damay dëkk en appartement. Da nga ciy gis góor yoo xam ne tamit, papa, nañ ko waxante te dee bëgg lu yomb moo tax ñuy bëgg a rester en mode famille. Da ngay nekk ci kër goo xam ne trois chambres salon la, kër gi mët nañ 50 ci biir kër gi. Yow am nga soxna, am nga fa benn néeg, am nga fa quatre doom wala trois, ñi ngi tëdd ci suuf te xale dafay gis, xale dafay commencer di màgg. Toi homme, tu as la possibilité financièrement dem jël appartement boo xam ne bu yem pour nga mën fa dëkk ak sa soxna ak say njaboot goo xam ne dinañ gën a nekk à l'aise. Mais toi tu le fais pas, tu dis non, bàyyil sama ay doom di fanaan ci suuf. Yaa ngi denc ay millions sa biir sa compte en banque, nga ne non, du ma beru. Au nom de quoi? Dama war a dëkk en communauté, dama war a dëkk en famille. Xaaral rek boogaa, dama war a dëkk en communauté, dama war a dëkk en famille.
Boogaa laajal ba mu neex.
Xale boobu noonu par exemple guddi gi Papa yow ndànk rek, ñun ñoo ngi ñun ci région lañ dëkk, xam nañ la ci région.
Yéen ku leen bëggoon takk yóbbu leen ci région yi kon dina compliqué de. Waaw, dama ne ku leen bëggoon, dama ne ku leen bëggoon takk.
Waaw.
Man façon sëy bi ngeen di wax.
Waaw.
Sànq ba tey.
Loolu mooy lan?
Yéen sëyu Sénégal.
Yow lan la
Non mais non mais non mais non, est-ce que toi tu m'as écouté? Est-ce que toi tu m'as écouté, papa? Est-ce que toi tu m'as écouté? Dama nit yi suñu duggee
Mais Maya, lan la?
Maya, 30 secondes.
ci suñu duggee ci appartement yi, la plupart du temps bëgg seen sëy yàgg, bëgg jàmm, bëgg salaam, parce que da ngay dem ci biir kër famille yi, déjà ñu def la noonu. Sa sëy la ñuy yëngal, sa sëy la ñuy jaxase ba nga xam ne yow amoo fa sax benn liberté. Da ngay xëy suba bëgg a defar benn petit nen par exemple.
Ay six, waaw, demal, waaw.
Defar benn petit nen, bégal sa borom kër, parce que xam nga ni tu n'as pas la possibilité peut-être ak famille yëpp defal ñëpp nen, nga jënd sa benn nen bëgg ko defal sa borom kër.
Six, waaw, six.
Il suffit que nga jox ko ko sandwich ko, ñu ne da ngaa siis. Pourtant siisoo de, da ngaa nekk di sëy. Papa, Da ngaa nekk di sëy, da ngaa bëgg sa jëkkër ndekkeelu neex,
Dëgg la, da ngaa siis.
Mais sëy du
moo tax nga jënd sa nen boobu.
Sa jëkkër rek.
Nga ne la yow ko benn nen nga am.
Sëy du jëkkër rek.
Waaw, léegi sa yaay, léegi sa yaay jëkkër.
Waaw, nga am sa benn nen, mais mère nañu xam ne
Sëy du jëkkër rek. Sëy du jëkkër rek.
Waaw, léeg-léeg ñu nekk ci appartement bi reyante ba jamante.
Mais Kan mooy rayante ba jamante?
Amul.
Maya, merci beaucoup.
Non, merci papa, franchement merci.
Mi ngi tourné def.
Léeg-léeg ngeen wéet ci appartement bi jamante.
Ma nga ca malheur.
Amul.
Papa, léegi dañuy dem ci benn le temps nga noppal ci soufflé.
Léeg-léeg wax Léeg-léeg jamante ci appartement yi du am jamante.
Papa, man lay bañ ma wax. Yow man ngay bañ ma wax. Yow man ngay bañ ma wax.
Wala taalante amul.
Père, bu ñu defee sondage sëy yi tas la. Bu ñu defoon sondage sëy yi tas.
Ñi nekk ci mode famille ñooy gën a gaaw a Non, mais
Bu ñu defoon sondage sëy yi tas. Yi nekk ci appartement yi ñoo ëpp yi tas que yi nekk en famille.
Nañ ci ñëw léegi.
Boogaa yow sa temps de parole maa ngi yow koy bokk.
On laisse le soin à Ben moom itamit bu daal di introduire 88 628 89 90 00 221 33 841 20 69.
Ba kañ la téléphone yi ubbeeku?
Ah, man ci suba liggéey naa ci, xaw ma nag tey ci guddi gi ba xam dina baax. Ay ca benn.
Ubbi dootuma wax fi ak téléphone ubbiwul.
Safia. Xam nga
Xale yi nee nañ da nga sañse nag. Waaw, ci YouTube bi.
Merci.
Nee nañ da nga sañse, t'es trop bien habillé.
Man soxoruma wax lu ma la wax ban wax.
Que je suis bien habillé.
Barka borom Tuubaa. Bilaay maa ñàkk ki ñaan.
Waaw, c'est vrai.
Xale yi nee nañ Benoît
Alima nee na soo baaxatee da nga koy wax ndax kenn waxatul mbaaxu jàmbur. Man damaa baax.
Dëgg la.
Non, loolu moom kañ xam nañ ko.
Damaa baax.
Sañse na daal.
Alima Ndione ko wax.
Xale yow lañu waxul na sañse na, mais kii wax nañ ko sañse.
Déggal iñaan bi. Ki maa ko njëkk a wax.
Mais Safia, man fi mu nekk dama xaw a jaaxle tuuti quoi.
La jaaxal?
Boo takkee jabar yóbbu ko sa région, da ngay ànd ak sa jabar wala da nga koy bàyyi mu dem sëy moom rek?
Yaa ko wax.
Waaw, neel waaw.
Tey jii par exemple man su Dañuy ànd ci région ba.
Non, dama ne boo takkee jabar. Ah, c'est bon.
Waaw, ba fa ñëwee sëy si nag.
Vous êtes libre.
Léegi boo ko fa yóbbee nag, say activité nekk Dakar nag.
Nga liggéey.
Nga bàyyi ko fa moom.
Waaw.
Nga bàyyi ko fa.
Nga bàyyi ko fa moom. C'est la facilité au Sénégal. Yëpp lu facile rek moo fi am. Te loolu laay wax ne que Sénégal, Safia, nañu bañ a di confondre lan mooy couple. Man su ma demee bay takk jabar, su ma demee ba mot ma ne damay takk jabar, encore une fois, takkuma jabar pour pap, takkuma jabar pour yaay, takkuma jabar pour sœur, takkuma jabar pour rakk. Dama takk jabar pour man sama bopp. Te décision bu ma munti jël, sama jabar day toog, ma toog, ñu waxtaan si. Du ma jël décision takk jabar ba pare am problème wala laaj ko comment on va vivre, dem di koy laaj keneen. C'est elle la concernée, moom laa takk pour ñu fonder suñu famille. Donc moom laay laaj qu'est-ce lan la ñuy def. La preuve, Sénégal, ñiy wax ñëpp vivre en famille, waaw, sama doom bu jigéen day vivre en sama doom bu affaire yooyu. Il y a combien de jeunes qui sont partis à l'extérieur, hors du Sénégal, am 15 ans, 17 ans, màggee fa, jàng fa, nekk seen appartement, takk fa jabar, di vivre ak seen jabar, coow jibul, dara jibul.
Duñu am benn problème.
Te duñu am benn problème.
Dëgg la.
Te foofu la bon gën a gaawee. Sàngara yomb na fa, yamba bi yomb na fa, loo xalaat yomb na fa. Te pourtant ñooñu ñu ngi fa di vivre, di sëy, nekk ci jàmm. Amuñu benn problème. Léegi ñun ñu ñëw Sénégal, nekk 21e siècle. Comme ni ko Sophie waxee sànq, ñaar ñi nga xam ne la concerné, ñoom jëlul seen décision ne dañuy dem sëyi appartement, nit ñi bëgg ne loolu du lu baax. Fan lañ ko teg?
Nekk fa.
Au nom Père, Non, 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 man damay continuer, bàyyi ma wax quoi.
Yor jabar ak doom. Non, non, dégg. yor jabar, yor doom, di vivre te vivre fii.
Waxuma waxuma Ma ne
Ngeen dem a dem a dem ba am fa ay doom, doom ya dem ba am 18 ans, ëlbati ko woon la ginnaaw, dem di nekk àll ji.
Doom.
Non, mais non, mais c'est quoi
bàyyi leen ma wax.
Am 18 ans di nekk àll ji feneen.
Bàyyi ma wax. Bàyyi ma wax.
Te ñemewoo koo dóor, ñemewoo koo Te su yara woon fii du ko def.
Ma ne bàyyi ma wax. Doom. Nekk nga Sénégal, nekk nga Sénégal bii, yar fi doom, mel ko ni mu war a mel, mu won la ginnaaw fii Sénégal. Wala nga yar fi doom, mu mel ni mu war a mel, suba nga génn, ñu won la ay image, ñu ne la kii sa doom la, nga ne c'est pas vrai, te ñu ngi Sénégal. Donc où est la différence? L'autre problème, da ngay gis fii Sénégal ñoo xam ne dañu nekk ci kër Safia, maag boogaa ñu bokk ndey ak baay, nekk ci kër di sëy. Boogaa indi jabaram, ma indi sama jabar, sañu yaay am ku muy gënale ci ñaari jabar yooyu.
Non, non, taxaw.
Non, non, taxaw. Muy lu bari ci Sénégal, parce que boogaa loxom jot na, man sama loxo des na. Il faut que ñu am na ñuy xoolee sama jabar, il faut que ñu am na ñuy téye sama jabar, parce que boogaa moo yor kër gi. Loolu ak fi bari Sénégal. Mais un homme, da nga war a commencer fonder sa avenir. Chaque jour ma wax ko les jeunes, à partir de 18, 19, 20 ans. Boo mënalee sa bopp, demal jëlal sa bopp. Bu dee puxus, bu dee néeg, bu dee boo nekkee Dakar, nga xam ne Dakar dafa cher, demal dans les alentours, Diamniadio, demal fu la neex, di ñefe ndànk-ndànk.
Wan sa yaay ginnaaw.
Ëllëg Ëllëg ëllëg.
Wan sa yaay ginnaaw.
Sophie wax na lu am importance, da ngeen si bàyyiwul xel.
Wan sa yaay ginnaaw, demal.
Gars yi dëkk nañ si kër, ñaanu ma ko Yàlla, papa jékki-jékki rek génn àdduna, ñu ne dañuy miiras, fekk pare wu leen dara. Tu te retrouves dehors avec ta famille, te kenn si ñi nga xam ne xaalis boobu kii nañ ko.
dehors avec tes
Yow su boobaa lan ngay def? Moo tax gis nga àdduna bu ñu toog, am na ñoo xam ne ñu ngi vivre en famille, macha Allah.
Nice.
Parce que mère bi amul problème, paa bi amul problème. Non, non, defal naa, damay expliquer.
Ñooñu laa lay wax.
Non, non, def leen ndànk rek.
Man ñooñu laay wax de.
Damay ne damay expliquer loo xam ne tamit Ah kay.
Mais moo ko garantir kenn.
Waaw, man ñooñu laay wax.
Yaa ngi dégg?
Y a pas de garantie.
Non, non, bu ñuy wax xam nga gis-gis mooy lan?
Fu jàmm am am na safaan.
Non, non, xam nga gis-gis def leen ndànk, gis-gis bu ñuy wax day am côté boo xam ne dafa positif, am côté boo xam ne dafa négatif.
Ñooñu laay wax. Waaw, man ñooñu laay wax.
Am côté boo xam ne dafa négatif. Mais y a de ces gens ñi ngi seetaan actuellement, nekk seen kër goro bi lëexi, ñi ngi jooy parce que seen goro daf leen di gis, xale bi indi leen ci kër gi, ñoom bëgguñu woon seen doom takk kooku, keneen la ñu bëggoon mu takk, ñu koy mbugal. Ñu koy mbugal à longueur de journée.
Ñooñu doomoo bon.
Bëgg nga dem.
Bëgg nga dem.
Ñooñu ak mbon la.
Yaa ma dégg? Léegi bu fekkee yow mu am, non, non, père, dafa am, bàyyi rek ñu wax.
Yàlla na ma Yàlla musal ci ñoom.
Bu fekkee am na góor yoo xam ne dañu ragal seen yaay. Ku nekk mun nga ragal sa yaay, mais am na yenn décision bul nangu sa yaay jëlal la ko. Yow nga mun di liggéey, mun yóbbu sa jabar, sa yaay ne la bëgguma nga beroog sa jabar, si kër gi laa bëgg nga toog. Su boobaa lan ngay def? Xoolal li nga xam ne yow en tant que góor moo la arrangé, nga def ko lu raisonnable, nga xam ne nga def ko. L'autre fait, L'autre fait, xam nga mooy lan? Gis nga Sénégal, bu leen di confondre famille, am sa yaay, am sa papa, ne da nga leen di wan ginnaaw ndig jigéen. Loolu amul fenn. Tu peux bel et bien vivre si appartement, di toppatoo sa yaay, di toppatoo sa papa, di toppatoo sa frère, di toppatoo ñëpp ñu mu waree.
Mais sérieusement.
Te du tax nga weddi sa pap, du tax nga weddi sa yaay, parce que di nga jël sa jabar, di nga fay dem di leen seeti. Ñoom bu fekkee ay parents yu baax la, dañ leen di ñaan ngeen am yokkute, am seen kër, am lépp. Bu la neexee nag nga indi fa sa rak, bu la neexee sa sœur bu amul fu mu nekk nga indi ko fa. Mais la maison familiale, des fois dañ ko war a désemplir pour assez de place, parce que am na ñoo xam ne ça fait 60 ans ñi ngi dëkk seen këru papa di fay sëy. Mais loolu pour lan? Est-ce que kooku day avancer loo réew? Est-ce que kooku day avancer loo famille bi? Mais loolu il faut que sénégalais yi toogaat xam ne du ku dem vivre ci appartement da nga bon, du ku nekk ku dem vivre ci appartement am fa sa problème. En tant que góor, bu fekkee da nga am jabar, si tu ne peux pas régler ton problème avec ta femme, xamal ne sa sëy boobu du dem fenn. Amadou dëkk na si néeg ak Amadou dëkk na appartement ak Fatou, ñu am problème. Foofu la ñuy xamee l'homme, foofu la ñuy xamee la grandeur de Amadou, naka la ko war a régler. Mais bu fekkee day tongoog jabaram, bàyyi jabaram mii wërang, ñoom ñaar ñi wërang, mais kooku ça amplifie. Mais yow en tant que góor war a sa jabar nga xamal ko ne man maay borom kër gi, quel est le problème? Mais kër li koy gën a tas, bu fekkee da ngeen dëkk appartement, góor bi amul maturité boo xam ne xam na naka lay nekkee ak jabaram, bu fekkee moo tooñ mu am courage ñëw ne ko kañ toog waxtaan.
Góor ñaa ngi fi takk seen ay jabar yóbbu leen ci appartement yi di leen mbugal.
Non, waxuma loolu.
On est d'accord.
Góor ñi ci appartement yi.
Mais kooku doo góor.
Appartement yi dañ ko bëgg a jiñ jigéen ñi, mais gis nga góor ñi. Suñu mbokk góor ñi.
Mais Mais dama ne Dama ne
ñu ngi takk yor seen ay jabar. war a comprendre. wala war a dem ak ñoom ak xel wala indi yërmande. Mais dañuy mbugal seen jabar yi ci appartement yi. Soo paree dinaa ñëw léegi.
Non, man defal naa Non, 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 defal non, fii waay wuy ma, maa doon wax, bul ma dagg nag, bul ma dagg, bàyyi ma yeggal sama wax quoi.
parce que yéen li ngeen bëgg a tuddee sëy.
Dama ne man côté bi may waxee, dama ne yow, si tu es un homme, nga dem ba jël décision jël sa jabar yóbbu si appartement, foofu yow yaay wone que man maay góor, yow yaay wone que man am na loo xam ne lu tax Yàlla ne ma man maay sa kilifa, man maa la war a dundal, man maa la war a sàng, man maa la war a def lii, man maa la war a protéger ba kenn du dal si yow. Am na noo war a motalee sa góor pour sa jabar nekk ak yow. Néew ma man damay jël góor boo xam ne da ngay nekk ak sa jabar appartement, 8 heures 9 heures nga tëj ko fa dem sa yoon.
Loolu pour lan la?
Mais may moom. Mais dama la ne man fi may waxee, bàyyi ma yeggali. Dama la newuma la góor bi nga xam ne da ngay am sa jabar ak moom si appartement, irresponsable, 8 heures nga génn dem sa yoon, 2 heures du matin nga ñëwaat, bu xale bi waxee ngeen kaas nga dóor ko. Man je ne parle pas de ça. Dama ne boo bëggee déggee li ma wax, ma ne un vrai homme, bu fekkee da nga décider dem vivre ak sa jabar si appartement, am na lu bari da nga ko war a changer. Parce que xamal ne sa jabar nga fa nekkal, xamal ne sa complice nga fa nekkal, xamal ne kii yéen ñaar a war a fonder famille, moo war a jur sa ay doom bu ko Yàlla nangoo ëllëg. Donc am na noo xam ne boo ko comporté woo, kooku sa affaire la. Te sa même homme là mun na ñëw kër famille am dëkk fa di comporté woo noonu. Su boobaa bu génnee di dem, ku jigéen ki bu waxee ñu ne ko ah yow kii góor la di, dafa am dafa war a génn.
Non, ça dépend. Su boobaa Su boobaa bis bu dëkkee kilifa.
Ma ne amul ça dépend. Dama ne Yow mun nga may ma, xaaral, xaaral.
Su boobaa
Dama la ne may ma Waaw, mais bàyyi ma wax tamit quand même.
Kilifa ko ba mu ñëw ne ko ni nga yoree sa jabar ji du dëgg du Parce que góor du yor jabar nit ci kër
Bàyyi ma wax ngir Yàlla, arrête. Man li ma lay wax dama ko xam.
Di la wax dëgg.
Dama la ne du sa kilifa moo war a ñëw toog ne la yow ni ngay doxaleeg sa jabar du yoon. Yow sa wàllu bopp yaa war a am maturité pour xam naka la ngay doxalee sa jabar. Dama la ne Sénégal
parce que mat nekkul ci ñëpp la Benoît nekkul ñëpp a mat.
Waaw, mais kii nu mu tudd? Booga doo déggul.
Waaw, ñëwal, ñëwal, maa ngi lay
Dama ne Non, yow kañ kuy wax ngay dagg ngay ne ñëwal kañ maa ngi dégg.
Ñëwal,
Man dama la jox exemple yëpp. Ma ne la Sophie Gueye li muy wax, nga dëkk ak sa jabar sa kër papa ak sa kër yaay. Des fois da ngay gis góor yoo xam dañuy dëkk ak seen jabar seen kër papa kër yaay, 8 heures 9 heures ñu génn ba 3 heures du matin. Gis nga ku jigéen ki buy kaas chaque jour si yaay ku góor ki wala si papa góor ki, dinañ ko am na paa yoo xam ne dañ lay raisonner sax ne la mais yow kii góor la, dafa war a génn. Tontu boobu rek mun na la démoraliser.
Du yoon.
Loolu du yoon.
Mais am na, y a des femmes qui vivent ça. Wala sœurs yi commencé ne mais kii dafa fiir kat, ah lu tax du bàyyi jëkkëram génn, am na droit am ñeenti jabar. Que des futilités au Sénégal.
Wala yaa ji ne li ma daj dajoo.
Dajoo ko.
Comme si comme si da ngaa war a daj lu metti.
Mais loolu Comme si c'est normal que góor boobu dafa war a am liberté si kër papa mag yaay, te bu demee si appart, mais qu'on raisonne ngir Yàlla.
Comme si da ngaa war a daj lu metti, waaw.
Parce que Sénégal li ñu bëgg a jëlee sëy ak ni ñu bëgg a jëlee comparer sëy ak famille du benn. Ki nga xam ne nga takk, yow yaay responsabilité boo xam ne bu kontaanee mu kontaan, bu fekkee dafa nar a am mer mu mer, ak foo leen munti dëkk nag, bu dee kër famille, bu dee appartement.
Donc un homme booy choisir sa jabar, choisiral koo xam ne da ngeen di waxtaan. Parce que dégg naa fi ñu ne non.
Et prenez les décisions ensemble.
Ensemble.
C'est important.
Dégg, c'est très important. Parce que dégg naa fi ñu ne non, moom amul choisir fan ngeen war a dem, yow yaa koy ne xëcc na ko yow, mais kooku yow bi la ko papa mag yaayam di jox, mais bi la ko papa mag yaayam di jox, mais joxuñu la xar boo xam ne da nga koy yóbbu rek pour dundal ko. Dañ la jox être humain boo xam ne dañ la ne kii dañ la ko may, waxtaanal ak moom, séddool ak moom say xalaat pour ëllëg yéen ñaar seen ànd neex.
D'accord.
Te naa la wax benn affaire ci àdduna. Yàlla bindul fen. Jigéen bu fóotal ay gorom mu bindal la tiyaaba. Boo fóotalee sa jëkk, fóotal sa papa, fóotal sa yaay, daf lay bindal tiyaaba. Bañuñu nag lu rafet, mais kenn du ko imposer jigéen.
Lu rafet mooy lan?
Lu rafet mooy nga toog, kenn du la ko imposer. Sa góoro bu góor woo la, xam ne xaritam nga, ne la: "Ah Maya, man de dama amoon sama kii fóot." Nga ne ko: "Ah way chéri," nga jël fóotal ko. Mais doo toog sa jëkkër jógee fële génne ay yére: "Eh, fóotalal sama sœur, fóotalal sama rak." Ku ko def sama doom du fa fanaan.
Bépp koo xam ne mbaarum kër gi nga.